رفعنا إلى الماء الذي قد ما الحسنى.
بديعا نجيبا يوكل الزل والوزنا. رفعنا إلى الماء الذي قد ماء الحسنى. مديا نجيبا يوكل الزل والوزنا. رفعنا إلى الماء الذي قد ماء الحسنى. مديا نجيبا يوكل الزل والوزنا. برينا من الأمراض نلنا مرادنا بأداء من هذا زيادة والله. يقيني يقيني كالكام داي مرسل إلى الخلق والأرواح من خير أسلام. عباداتنا.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi sarax li sadri wa yasri amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku taalibe yi. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi santaat bu baax a baax a baax ci teewaay bi nga xam ne teewaay nañ ko fii. Mu mën ne ziar bi nga xam mooy troisième édition nu koy amal fii ci Touba, te di ko ziar ki nga xam mooy Sëñ Cheikh Ibnu Serigne Saliou Mbacké Khadim Rasoul. Tey nu dajee fi nag fas yéene def ak yéen reportage ci li nga xam mooy mbokk yi, ban waaj lañ ci am ak ban taxawaay lañ ci am ak ban yëg-yëg lañ am ci li nga xam ne ni moom mooy ziar bi. Kon su ko defee rek, xam naa caméraman bi topp ma rek, incha Allah rabbi, nu mën a jël mbokk taalibe rek, laaj leen seen cofeel ci kii bi.
Alhamdulilah.
Waaw, gannaaw loolu, Baye Samba, maa ngi doon dox rek fa daje yow ci lii nga xam ne nii tey moom mooy ziar bi nga xam ne nii moom moo leen fi indi. Ginnaaw boo nuyoo ba pare, ma laaj la ban yëg-yëg nga am ci li nga xam ne nii kat mooy ziar bi nga xam woote nañ ko fi.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna walillah. Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou. Waaw, Baye Amana, maa ngi lay ziar bu baax, di am mbégte, am contentement bu baax ci li nga def nii. Macha Allah, ziar moom wax dëgg Yàlla gis nañ suñu bopp bu baax a baax, yëg nañ suñu bopp bu baax a baax, am na ci mbégte, am na ci contentement. Ak Serigne Saliou kontaan nañ ci lool. Kii xanaa day ñaan saa borom rek mu gën a yàggal ànd bi ak taxawaay bi, ñu yàgg koo feete ay ati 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 at. Di ñaanal tamit suñu wasila bi, sëñ Cheikh mu sëñ Saliou, saa borom yàgg fi lool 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 lool, mu ànd ak wér ci bàkk sëñ Saliou. Wax dëgg Yàlla am nañ mbégte, kontaan lool lool ma.
Waaw, ginnaaw loolu nu lay laaj ci li nga xam ne mooy zone Louga, dafa mën ne foofu nga jógee, ban taxawaay ngeen am ci bi ngeen di ñëw ak ban yëg-yëg ngeen am ak nan ngeen waaje woon ziar bi ba tey jii di bis bi?
Waaw, bàyyi jë bàyyi ma na. Waaw, loolu boo ma ci laajee dinaa sawar a tontu, ndax man dama bëgg zone Louga, macha Allah, ndax man Dakar laa jógee démb, mais dama jaaree ba Louga ñëw ànd ak waa Louga, ndax li yëg-yëg gi ma li ma tax ba ànd ak waa Louga, man rek maa ko xam. Baak sëñ Ba am naa mbégte, am contentement baax ci délégation bi ak waa Louga ni takkoo doon benn. Gis nañ ci fajar ba léegi gars yi foo leen fekk ñu ngi ci affaire bi, macha Allah, taxawaay bi rafet lañ ci am, kontaan nañ ci lool lool lool. Di wax rek ñu gën a jàppaat, ñu waa Louga gën a góorgóorlu, waaw, gën a takkaat laxasaay yi, ñu xam ne liggéey bi moom ñëpp ko moom. Waaw, ñun ñu si nekkaat bu baax a baax rek, incha Allah.
Waaw, mu mel ne loolu moo nekkoon reportage bi nu dajee woon benn membre mu nekk membre fondation Sope Serigne Saliou zone Louga, di Baye Samba, nu koy jaajëfal ci question yi. Gannaaw loolu rek, xam naa noonu la ñuy def rek mën a xoolaat yeneen mbokk taalibe yi nga xam ne ngi si kanam, incha Allah. Gannaaw loolu rek, si seen reportage bi rek, si loolu lan ñëwaat taxaw ak benn mbokk taalibe, di ko nuyu, di ko bàyyi moom mu nuyoo.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Baa ngi Serigne Saliou, ñu ngi ziyaare mbokk taalibe yëpp, di ziyaare bépp membre bu bokk F3S, fondation Sope Serigne Saliou, di wax ni ñi ngi amaat mbégte di fi dellu si pour la troisième fois di amal ziyaar bii nii si Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Yàlla na fi yàgg te wér. Bisimilah.
Waaw, ginnaaw loolu yaaram, nu bëgg nga fàttali nu tur wi ak zone bi nga bokk ak liggéey bi nga xam ne nii yéen a ko gérer, ngeen wax nu tamit ban rôle la.
Waaw, tur bi Mouhamed Fall la, zone Dakar 4, bokk si membre pilotage yar ak teggin. Comme loolu di firndeel bépp mbokku taalibe rek ñu war la jubbanti. Amaana nit matul, mais kenn matul, waaye juste rek di la soññee, ndax yar ak teggin mooy lépp, te ku yaruwul tamit doo jariñ dara, surtout si jëmmal si, surtout boo nee si liggéeyu Sëriñ Tuubaa ak njabootam. Waaw, loolu mooy pilotage yar ak teggin, di sellal, di jubal, Te ñun ñu war see jiitu kam ñun si war see jiitu, ndaxte booy digle sangaay dafay fekk yow nga set ba pare. Waaw, loolu daal laa si mën a tënk. Waaw, ndax di xaaraat beneen laaj.
Waaw, gannaaw loolu rek, ci loolu la ni boroxlu moom ñoom ñoo jiite pilotage muy yar ak teggin. Te ci yar ak teggin boobu rek, ku leen gis si poste bi nga xam ne jox nañ leen ko boobu ba léegi, ñoom ni ngi taxaw fii di ko suivre, di ko doxee na mu ko war a doxee. Kon nag ni ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci coono yi. Waaye ginnaaw loolu tamit, ban coono ngeen jàkkoontee ci li nga xam mooy ziar bi ak mbokk taalibe yi nga xam daanaka ñoo ngi bëgg boroxlu pour mën a dugg fii?
Waaw, du coono, coono mbégte la, ndax liggéey Sëñ Tuubaa ak waa këram coono mbégte la. Duñ ko sax yëg, duñu lekk, duñu naan, te dañ ci kontaan. Bu doon weer nii lañ koy jëmalee baag Sëñ Tuubaa, duñ ci sonn, duñ ci tàyyi, duñ ni naaj na, duñ ni liira, duñ ni leena. Dañuy sax bëgg mu continuer, duñ bëgg mu jeex. Wóor na Seexul Xadim, lii nii day mbég. Fii ñu nekk nag muy porte yi, bépp membre bu bokk F3S dañoo organiser bâche bi. Bu am ñenn ñi duggee ne fi te dañ nit ñi xam nañ niñ mel si jumaa ji, buñ fi duggee mën nañ fi yàgg te day tax mbooloo mi tas. Moo tax mbokk taalibe bu sol laxasaay ñëw bëgg dugg, dañ la naan nañ ñu bàyyi ba sëriñ bi waxtaan ak ñun ba yeewi ñu. Bu ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo siyaar, moo gën mbokk taalibe dugg, keneen dugg, ñii nekk fee, ñeneen nekk fee, te doy doon loo xam ne du taaral bés bi. Moo waral ñu pilotage yar ak teggin teg ci ay membre porte yëpp. Ku si ne mbokk taalibe bu ñu gis nga sol sa badge ak sa laxasaay, dañ la naan dellul bâche ba ba sëñ bi génn, waxtaan ba génn, ñu àndandoo siyaare. Waaw, mais ku si bokkul nag si kii bi, boo ñëwee da ngay dugg. Waaw, mais waa képp membre daal bu bokku F3S, boo ñëwee dañ lay delloo sa bâche ba. Waaw, ndax dañuy bañ mbooloo mi daal di tas. Loolu moo waral ñu def fii ay membre yu bëri si porte bi, waaw.
Waaw, akaza comme ni mu ko leer rek am na solo, ndax fondation bi kat ñoo sàkku woon ne bu ñuy toogee nan toogee benn si bâche bi, bu ñuy dem ziyaare it nu ziyaare ñun ñëpp, te kenn bañ a dugg si jumaa ji kat di bàyyi baas bi. Kon ni mu ko leeralee am na solo bu baax a baax. Gannaaw loolu yaram, ni ngi lay jaajëfal, di la bëggee bu baax a baax. Gannaaw loolu rek nu xooli mbokk taalibe.
Waaw, di gërëm bu baax. Waaw, si liggéey bi ngeen nekkee. Barke Seydina Cheikh Saliou Mbacké, yàlla na fi yàgg téwér, yéen tamit ngeen yokk ba yokk ko. Barke Sëñ Tuubaa. Xanaa ñu may beneen mbokk taalibe bi rek.
Akaza maam. Waaw yaram, ni ngi lay siyaar.
Waaw jëriñ, delloo ziar bu wér Waaw, ñu ngi koy delloo bu baax.
kay. Ñu ngi leen di joxaat seen wàccuwaay bu baax. Ban kàddu ngay sànni gannaaw sa mbokk taalibe bi li mu yëkkati li nga xam ne ni mooy seen poste bi ñu leen jox?
Amaan na sax moom wax na lépp sax. Xanaa dañuy amaat luñ si dool tuuti rek, ndax kat bu ñu nee pilotage yar ak teggin, ab murit moom foofu lañ ko njëkk a xàmmee, muy yar ak teggin. Ndax kat yaakaar naa li ñuy wax yar moom lu mu la mayu rek du la ko xañ. Wax dëgg Yàlla, te it lépp moom Serigne Touba moom ku yaakaar naa ku koy liggéeyal, yar ak teggin da see war a jiitu ba pare, leneen lu nekk doog di ñëw. Ndax ak taalibe kat mënoo ko am te amoo yar, amoo ak teggin. Foofu nag moo tax nag ñu am mbooloo yam te ne tànn nañ leen ngir ñu ñëw taxaw fii ngir jiite pilotage yar ak teggin, waaw.
Ak sa kon yaaram, ni ngi lay jaajëfal, ndax xam naa ni ngeen leeralee kàddu yi moom am na solo lool ci ñi nga xam ne ni comprendre fi ngeen taxaw ak li nga xam mooy seen poste. Kon nag ni ngi leen di siyaaraat bu baax a baax. Gannaaw loolu rek ñun nu continuer wéyal liggéey bi incha Allah. Jaajëf. Yaaram, maa ngi siyaar.
Doolu ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay.
Doolu ziar bu baax a baax.
Di la di ba kii nga fàttali nu tur bi.
Cheikhouna Diaw.
Cheikhouna Diaw, ban zone?
Zone Louga.
Zone Louga.
Zone Louga.
Cheikhouna Diaw, mu mel na yéen da ngeen a nekk ci li nga xam ne mooy organisation ci li nga xam mooy bésu siyaar bi.
Waaw, ñi ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax, di sant Sëñ Saliou, di rafetlu bu baax a baax mbégte mi, di kon am contentement bu baax a baax a baax, contentement boo xam ne am na fu mu commencé, moom fu mu yem. Di rafetlu bu baax teewaay bi, di ziar mbokku taalibe bi yëpp, di jiital nuyu suñu jëwriñ Ibulaay ak jëwriñ Idrissa ak bépp membre zone Louga ak bépp membre fondation bi. Ñi ngi rafetlu bu baax a baax a baax a baax ci adhéré gi ñu bokk ci fondation bi. Depuis bi ñu ci bokkee nag, gis ñu ci ak arrière, yokkute rek lañ ci gis ak tawféex. Di sant rek, di sant Sëñ Saliou bu baax, di ñaan tawféex yi gën a yokk, gën a dolleeku ci ndimbali Sëñ Saliou. Di sant bu baax jëwriñ boobu, di sant bépp membre bi nga xam ne mi ngi ci bokk ci fondation bi. Di sant di ko jiital nag suñu jëwriñ Baye Bouba, amuñu fayam, ndax sax du jóg di sax dañuy conseillé, dañuy sant, ndax lépp moom la, ndax ñun moom defuñu lenn. Di sant bu baax a baax a baax suñu jëwriñ yëpp. Am nañ mbégte nag lool ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak di ci liggéey Sëñ Saliou, ndax sëñ bi moom boo ko defee loo xam ne mënoo ko, mu def la lu la jomb. Ni nga ko koy sante bu baax a baax a baax a baax. Ñu tubaat bu baax nag ci kàddu yi, dafa fekk ne kii wuñu ko.
Waaw, comme que yoon léegi si organisation ngeen bokk, man na yéen leen orienté ci lépp loo xam ne rek bagage la, muy mbalit moo xam ne mi ngi fi, ngeen far ko. Ndax loolu métti na ak yan jàkkoonte ngeen ci am?
Yii méttiwul, méttiwul, ndax lépp tawfeex la te lépp sant la, ndax même boo fi nga bokk moo tax, ndax li ngay liggéey sëñ bi Moom moo la koy tourné di la ko fayaat, ndaxte buñ bokkee ci dañoo am njiit yoo xam ne même muy for pilotage, muy cuisine, muy ñëpp ñi nga xam ne bépp poste boo xam ne yaa ngi koy occupé, boo koy def da nga koy def ak fierté ak mbégte ak contentement, ndax lépp dañ koy liggéeyal, ndax ki ngay liggéeyal moom rek moo mën a fay, ndax bis bu la fayee doo mës a rëcc li nga xam ne yaa ngi ko doon liggéeyal. Te ñu ngi ko koy sante bu baax baax. Bu fekkoon am na yeneen yoo xam ne sax dolleeku na ci poste yi ñu jël, ndax dañu fay ñëw rek pour liggéeyal Sëñ Saliou. Sëñ Saliou moom lépp loo ko liggéeyal moom avancement rek nga ci gis, incha Allah.
Waaw, mi ngoog mu mel ne ki ñu taxawal mooy jëwriñ Seexuna, bokk ci li nga xam moom mooy zone Louga, nekk ci organisation. Ñoom nu mën ne lépp loo xam mbalit la ak yooyu rek, ñoom lañ ko dénk wàllu liggéey boobu. Kon loolu rek si la ñuy continuer, incha Allah, rek wéyal liggéey bi ci kàttanu Borom Tuubaa. Waaw, mbokk taalibe yi, ni ngi leen di siyaaraat bu baax a baax. Mu mel ne ci liggéey bi nekkoon rek si lañ continuer di nekk, taxawal suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ni ñoom ci fondation bi lañ bokk, en même temps di ay isbu lan. Gannaaw loolu rek ma nuyu si kenn ku ne rek mu baaxee ma turam.
Waaw, Sëriñ Mouhamadou Thioune Xasida.
Sëñ Mouhamadou Diop wax.
Waaw, Xaadim Fall Iftaraxya.
Ba Cheikh. Agaza mu mën ne suñu mbokk taalibe yaa ngi nii, ñoom it ñu nekk ay nit yu pëseef yoo xam ne ni daanaka buñ gisee seen i jëmm rek doy na sëkk nu laaj leen li nga xam ne nii mooy bis bi fondation Soppe Serigne Saliou woote, muy ziar bi. Ñoom ban yëg-yëg lan ci am ak nan lañ ko gisee?
Waaw, ziar bi de daanaka moom nekk na bis boo xamante ne si yàgg na loolu ñu koy préparé, mais sax mën nañu wax ne daanaka moom lépp jàng na, wax dëgg Yàlla, parce que début bi ci suba ba léegi kuréel yi ñu ngi nekkoon di jàng, jàngkat yi di jàng, ñu nekk su ci ginnaaw di duruus et tout, te aussi ñi nga xamante ne si ñooy occupé poste yi tamit ñu ngi si vraiment. Donc daal ñu def lu santaat borom bi quoi, sant vraiment, voilà, c'est tout.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk taalibe yi. Mu mel ne si interview boobu rek la ñuy continuer. Ki ñu taxawal nii nag moom mooy jëwriñ Baye Bouba, nekk li nga xam mooy chef organisation zone Louga, ba pare bokkaat ci li nga xam mooy organisation internationale. Mu mën na ñoom 3 fan lu jiitu ziar bi ni ngi fi woon. Gannaaw bu ma ko nuyoo rek, bàyyi ko mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy siyaar bu baax, di siyaar mbokki taalibe yëpp, di jégaluwaat bu baax ci naaj bi nga xamante ni taxawal nan la fi nga doon suñu kilifa. Ñu siyaar mbokki taalibe yëpp, di amaat mbégte lool ci seen teewaay fii.
Waaw, gannaaw loolu Baye Bouba, mu mën na yéen ñëpp xam na ne seen liggéey métti na lool, muy wàllu organisation, surtout ma waañ wi. Noo leen ko dundee ak yan métti ngeen ci am ak ban satisfaction ngeen ci am ba liggéey bi dooree ba fi mu toll nii?
Alhamdulilah, xanaa di sant Yàlla bu baax a baax, di gërëmaat borom Tuubaa, santaat Sëñ Saaliw mi nga xamante ni moom moo tax nu teew fii. Liggéey bi nag métti na lool, barke borom Tuubaa, waaye nag daanaka métti bi duñ ko yëg, ndax jëmmi sëriñ biñ ciy dund ak nammeelu mbokk taalibe yi nga xamante ni dinañ leen gis ak gëj a gisante bi, nammante koo gi nga xamante ni dana wàcce méttitu liggéey bi ba nga xam ne duñ yëg dara ci liggéey bi. Waaye naam métti na lool nag moom, waaye ñu ngi ciy santaat bu baax a baax, ndax yëguñu ci benn méttit, ndax mbégte gin ciy àndal ak xaw ma sax nu ma ko mën a waxee, ndax fi mu toll nii sama xol dafa sedd lool, war na borom Tuubaa, waaye ñu ngi siy santaat bu baax a baax daal.
Waaw, gannaaw loolu Baye Bouba, mu mel na yéen jiitu ngeen fi 2 fan avant ziar bi, te bi ñëwee fekk organisation bi lépp mate. Ndax dafa am ay mbokk taalibe yoo leen si àndandoon, wala yéen rek liggéey bi yëpp yéen a ko doon doxal?
Waaw, ànd nañ seeg mbokki taalibe yu baree bari yu takkoo takku sax, mbokki taalibe yu bari yu takkoo takku yoo xamante ni ku si mel ni jëwriñ Mbay nga xam ni moom moo yore jëwriñ cuisine bi, macha Allah, di jàmbaar, indi membre yoo xamante ni yu ama am solo lan indi ba indi loo xamante ni bokkul sax si daara ji, macha Allah, teewal fi waa Louga, maanaam wane fi njàmbaar ak jom ju mat yoo xamante ni maanaam lu kawe sama njort la ci loo xamante ni ak commission yu baree bari, lu si mel ni waa ahlu café, lu si mel ni waa servi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mënul lim ay plonge ak yëpp, macha Allah, mbokki taalibe yi nekk si di ko doxal comme nin ko bëggee.
Bismillah, barke Serigne Saliou. Maa ngi ziar mbokk taalibe yëpp, ku ci nekk fi nga nekk. Muy mel ne ñoo ngi suñu troisième édition ziar fii si Touba, si seen Cheikh bu Serigne Saliou. Ñu dalal suñu benn mbokk taalibe, soxna si, nga baal ñu wax ñu tur bi.
Soxna Penda Saliou.
Soxna Penda Saliou, ziar nañ la.
Ñu ngi delloo ziar, soxna mama.
Ba yaa ngi am tawféex bu wér?
Waaw, maa ngi am tawféex bu wér ci barke Serigne.
Noo gisee ziar bi?
Macha Allah, ziar bi tawféexe na. Bi mooy troisième édition buñ fi def fii ci Touba, di ziar ci sëñ Seex. Te loolu dafa am, dañuy am cofeel bu muy def si ñun, ndax boo xoolee première ba mu fi ñëwee ak deuxième bi ak troisième bu nekk rek ak melokaan buñ fi ñëwee, mais lépp a taw féexe, ndax tey macha Allah mbokku taalibe yi dañoo gën a yokku. Yow sa xol bi day sedd parce que da ngay am benn taw féex boo xam ne macha Allah doo xam sax bàyyi Serigne Saliou, ndax yëg-yëg boobu si sa xol lay jóge jëm ci si sëñ Seex ak ziar bi ni mu demee nii. Yëg-yëg daal lañu am, soxna si.
Macha Allah, am na solo. Yaa ngi ban zone?
Man maa ngi zone Louga.
Zone Louga, ban poste nga fa yor, maanaam loo fay représenté?
Waaw, man moom maa ngi wàllu organisation.
Ah, yéen waa organisation, ñu gis ni am ngeen fi taxawaay bu am solo. Yan métuwaay ngeen jël daal ci ziar bi?
Waaw, organisation moom ñu ngi ci lépp, ñu ngi ci accueil yi, ñu ngi toppatoo nit ñi, ñeneen am na ñu nekk cuisine, yëpp ñu ngi si, parce que lépp rek pour liggéey bi la, ndax organisation daanaka moo yor liggéey bi yëpp, ndax buñ ko organiser wul liggéey bi du am benn, day am benn xajam-xajam, te il faut que ñu jéem a organiser. Dañoo organiser, gis nga tey jumaa ji sax dañoo am ñu fa teg parce que ñu xam tamit ne lii ñu indi, li ñu tax a jug, dañ cee war a gën a dëggu, gën cee gën a jàpp. Looloo tax waa organisation tey moom mention spéciale, parce que dañoo sonn, jàpp nañ si, amul luñ deful, parce que lépp rek boo demee ci cuisine bi da ngay kontaan, waa service da ngay kontaan, accueil yi ñoom ñëpp da ngay kontaan. Macha Allah, tey daal ziar bi réussir na total vraiment.
Macha Allah, soxna Penda, am na solo. Looy am rek looy ñaax mbokk taalibe yi?
Waaw, di leen wax rek fondation Sopp Serigne Saliou ñu ngi ciy woo ñëpp, mboolem kuy taalibe Serigne Saliou wala ku am yëg-yëg ci Serigne Saliou, ndax fondation bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, day dem incha Allah, ndax Serigne Saliou mi ñu tax a jug jël ndaw yi def leen seen ne seen bopp. Ah, incha Allah, mboolem ndaw bu ñëw rek pour fondation bi di gis naa ci tawféex, gis naa ci tawféex bu baax. Di woon nag mboolem ku taalibe Serigne Saliou nga ñëw jàpp si, ñu nekk benn. Xam nga ànd metti na, mais dañuy jàppante nekk benn, jéem a jël ñu jiitu ñu topp seen ginnaaw, ñun ñi nga xam ne lépp rek boo ko gisee par étape la. Mais ñu ngi sant bu baax, am nañ yëg-yëg trop, barki Serigne Saliou, am nañ yëg-yëg trop sax.
Bismillah, ñoo ngi taxawaata ak suñu beneen mbokk taalibe rek bu laaj ko wàccaayu ziar bi ak nu mu ko gisee. Salaxaat bi, ziar naa la.
Delloo ziar bu baax.
Baa nga am tawfeex.
Sant, alhamdulilah.
Tur bi?
Binta Mbacke.
Ban zone nga bokk?
Kaolack.
Noo gisee ziar bi?
Macha Allah, ziar bi de ni ma ko gisee moom neex na trop, macha Allah, amul benn difficulté, neex na, am na tawféex, macha Allah.
Macha Allah, ban yëg rek nga am si bokk taalibe bi ñu fi dajee, ni ngi leen gisee?
Wax dëgg fa Yàlla, kontante rek laa ci am, ndax parce que amaana am na ñoo xamante ne xamante wuñu woon, comme sama jëwriñ bi Baye Ndiogu, xamante wuñu woon, te gis nga instant bi xamante ne ma xamante waat ak yeneen membre, macha Allah. Affaire bi daal, fondation Serigne Saliou moom, wax dëgg fa Yàlla, yokkute rek laa am, wax dëgg fa Yàlla.
Macha Allah, soxna si, jaajëf. Muy mel ne fondation Sopp Serigne Saliou, gisoo gis ngeen du benn zone kese, c'est des différentes zones yoo xam ni dañuy tase ñëw si ziar seen Cheikh. Taalibe yi, muy mel ne ñu ngi waat fii si cuisine bi ak benn saalihaat. Soxna si, ziar nañ la.
Delloo ziar bu wér.
Ba yaa ngi am tawfeex.
Ñi santal Serigne Saliou bu baax a baax.
Yaa na sant yàgg. Tur bi?
Maa Xadi Mbacke.
Maa Xadi Mbacke, yaa ngi ban zone?
Zone Touba.
Zone Touba. Ñuy gis ni yaa ngi nii si cuisine bi, si xidma gi, ba amoo leen si benn difficulté ak nan la demee daal, ba lépp tawfeex?
Waaw, ñu ngi doole santal Serigne Saliou de, ndaxte yombalal nañu liggéey bi yëpp, macha Allah, sonn nañu te ñi suñu membre waa fondation bi tamit yombalal nañu liggéey ba sonn ñu ci lenn ak waa plongée ak ñoom ñëpp, macha Allah daal, ñu ngi santaat bu baax a baax.
Ah, macha Allah, soxna si, am na solo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk taalibe yi, ñu ngi siyaaraat bu baax a baax a baax ci suñu interview boobu. Si lan dalal benn ndaanaan, wax dëgg Yàlla, muy jëwriñ universel di jëwriñ Ibulaay, jiite lépp loo xam ne ni membre fondation Soppe Serigne Saliou gépp. Ginnaaw loolu nag, nu nuyu ko rek te bàyyi ko mu nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfe sëriñ bu mag bi, jaaraama muritam bu mag bi Sidi Ibrahima Fall. Sëriñ bay sëriñ bi, kenn du sëriñ bi, Sëriñ Touba. Képp ku bañ ne mott baa xol ba di futt baa ñu na deena barkeb Touba ak borom. Maha balaa i wa maha amraadi wa birrida tan xaaduli amraadi. Jërëjëfati Sëriñ Saliou, jërëjëfati Sëriñ Saliou, jërëjëfe Sëriñ Saliou. Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Cheikh Jëmmu Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak mbooleem njabootug Sëriñ Saliou. Ñu siyaar waa fondation Soppey Sëriñ Saliou 30 zones yëpp, soxna yi ak góor ñi, bépp membre bu nekk ci liggéey bi rek, ñu ngi lay wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, gannaaw loolu jëwriñ, mu mal ne jiite lu toll ne mbooloo mi nga xam mooy fondation Soppe Serigne Saliou jafe na lool lool lool. Nu yëkkati jëwriñ boobu jox la ko, may laaj ban yëg-yëg nga ci am ak ndax jiite fondation Soppe Serigne Saliou ci membre yi, ndax yomb na wala yombul?
Yomb na, yombul. Yomb na ndax yéen moom bu la ko sëriñ bi yéenooy rek day daal di yomb. Yombul ndax it ak matadik doomu aadama mën nañu see dab, waaye nag saa su ne rek ñu ngi Def suñu kéem kàttan di def li nga xam ni moom la mbooloo mi bëgg. Kon loolu daal la xam ni waaw mooy tawfeex gi daal naa moo am nangu gi ñu nangu sëriñ bi lim ñu teg. Te it mbokk taalibe yi jàppale nañu ci bu baax baax, dëgg neex Yàlla, sonal ñu ci dara. Ndax yombul nga jiite mbooloo mu toll nii, boo fete soo na noppi lañ ñëpp noppi. Loolu yaakaar naa ne du lenn lu dul sëriñ bi nga xam ne moom moo nekk suñu diggante ñun.
Ak sa jëwriñ, mu mel ne wax ji am na solo lool, waaye ndaje moo gis rek am na sabab. Mu mel ne li waroon tey nu teew fii mooy ziar bi. Léegi ma la doon laaj wàccaay wi nu mu demee woon ak ban satisfaction nga ci am ci li nga xam ne mooy ziar bi nu amal tey.
Waaw, satisfaction bi nag mooy mbég mi ci mbokki taalibe yi am, ndax ñoom ñëpp yéene bi ñu amoon mooy gis sëriñ bi, te yaakaar naa ni ñëpp am nañ ko. Ñëpp yéene bi ñu amoon mooy déglu kàddu sëriñ bi, te ñëpp déglu nañ ko. Yéene bi ñu amoon it mooy mbégum sëriñ bi, te yaakaar naa ne feeñ na ci kanam mbokku taalibe yi. Kon satisfaction bi daal mooy la ñu amoon 2019, am nañ lu ko raw 2020, am nañ lu rawaat loolu 2021, mooy tawfeexu sëriñ bi rek, waaw.
Waaw, gannaaw loolu jëwriñ, mu mel ne tey yëkkati ngeen ci àddiya lu tolloog 15 millions ak 150 mille. Mu mën ne takk na lool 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 lool. Dajale bi ndax yomboon na, ak lan moo indi seen xel ba ngeen yëkkati àddiya yu toll noonu jox ko seen sëriñ, donte nag sab sëriñ moom loo ko defal rek moom doyul?
Waaw, xam nga rek moom taalibe moom buy siyaare ab sëriñam moom day def kéem kàttanam rek ba seral xolu sëñ bi. Naam, sëriñ bi ak koppar gi du lu fees ay bëtam, waaye comme ni mu ko waxee jëf ji, ndax comme ni ma wax sànq rek, alal biñ koy sàkk ngërëm a tax. Moo tax nit ñi, mbokk taalibe yi, ngërëm loolu ñuy bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg ko Sëriñ Saaliw, moo tax koo ci laaj mu jox la. Dagale bi nag méttiwul, ndax ñoom xam nañ fa mu jëm, ndax it Sëriñ Saaliw ne woon na du ma jaawale jëfu kenn ak moroomam. Ñoom nag xam naa woote boobee lañ xam dégg ko, moo tax heure bu weer deewee da ngay gis koo xam ne sax du xaar ñu sàññi ko, weer dee dee rek mu joxe sasam, ndax xam na ni sas bi fii la jëm. Te kim ci kim jëm muy jàmbaaru Serigne Saliou, di jàmbaaru Serigne Touba, muy Serigne Cheikh, ku ne xam na fi muy dugal addiye. Loolee moo tax nag mbokk taalibe yi dagale gi yomboon na lool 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 lool, ndax premier ziar ba amuñu woon 2 millions, yaakaar naa 1 million 700 la woon. Deuxième ziar 7 millions, tey nga ñëw ba ci 15 millions cent et quelques. Te it am na yeneen jëf yoo xam ne mi ngi ci biir, mooy jëfi cofeel gi nga xam ne at mi sax ñaari weer ñi daan nañ ko def. Yooyu yëpp boo ko xaymaa daanaka day romb ay 30 millions yoo xam ne mi ngi woon ci daara ji. Kon jëf ji mi ngi fi te mbokk taalibe ñu ngi koy joxe. Xanaa di leen ñaanal ak suñu borom gën leen a dëgëral ba heure bu ñu ko soxlaa rek ñoom ñu am ko ba jox ñu ko ci barkeb Serigne Saliou.
Waaw, ak sa jëwriñ, kon xam naa duñ la téye, ndax da xam naa suba ba léegi yaa ngi ci liggéey bi ak coono bi ak yooyu, waaye xanaa nu bàyyi la rek lépp loo xam ne am nga yëg yu wax ko te laajuma la ko rek, su ko defee rek nga tàggatoo waale.
Waaw, comme li ma waxoon sànq rek, ñu ñaanal ma bu baax rek, mbokk taalibe yi ñëpp rek, maa ngi sàkk ci ñoom ñaan ñëpp rek, ñëpp rek, képp koo xam ne ndeysaan da yaa ngi may message te tey doo ma jotit, da ngay xam ni yéen wee xaw a am nu mu demee, waaye du ñàkk yëg wala dara. Ñu ñaanal ma bu baax, xam ni dañoo dëgmal yoon woo xam ni yéen rek lañ ci yaakaar, ànd ceeg yéen. Te it buñ sañoon duñ def kenn lu ko naqari, ndax ay doomu aadama lañu, matuñu, njuumte mën nañoo dab, te it seytaane mbooloo lay bañ. Kon nag ñoo ngi sàkku rek ñu ñaanal ma bu baax ba ñu liggéey bii nii mu woyof te ñu ànd ko ba ci kanamu Serigne Saliou, incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ak sa mu mel ne noonu la ko jëwriñ Ibulaay waxee rek, na ci mbokk taalibe yi bàyyiwaat xel rek te ñaan boobu mu waxee nu ñaanal ko. Ginnaaw loolu nag, fondation Sope Serigne Saliou zone Louga, waa audiovisuel ak waa communication àndoon ci liggéey bu rëy bi nga xam ne nii moom lañ doon amal, muy ziar bi, doon ci def ay interview bu baax a baax a baax a baax a baax. Day tuubaat bu baax a baax a baax tey ñaanal dimi saa borom defal nu tawfiix ci lii nga xam ne nii si la nekk di liggéey Serigne Saliou Mbacké Khadimu Rasuul. Fi ñu ci bëgg yegg yëpp, saa borom yeggale nu ko ci, defal nu ci tawfiix, yokkute zaahiran wa baatina ci kàttanu borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.